Ñaar, parce que man fans yi laa fi nekkal, ay supporters Parcelles ñoo ma yónni. Modou, xoolal Pikine ak Thiaroye, bul fàtte ne bañ sosoo ba léegi mbër yëngalagu fi Modou Lo. Beneen bi si des, ñoom nee nañ loo mën a taxaw si say tànk na nga taxaw si say tànk, parce que premier roi des arènes, premier roi des arènes dem nit defagu ko fi, na la ko jaral loola di topp. Wasalaam, maa ngi jégalu ñëpp.
Merci beaucoup. Jërëjëf Khadim. Ba du 100% découverte bi. Modou, ñu ngi lay ziar, di ziar waa Parcelles, di ziar képp ku ñuy déglu. Am question boo xam ne nii posé nañ ko léegi. Modou, nga tontu ni que yóbbunte galgal ubbul làmb. Ce que Eumeu Sène moom moo déy Ama Baldé ne ko fils fayul ma. Yow, je pense que Papa Sow war na la wax frère fayul ma. Et Ama Baldé Parcelles lu mu jógee daan fi ki nga xam ne ni moom mooy Papa Sow. Yéen ñaar ngeen bëre li nga xam ne ni moom mooy mbapat, nga daan ko. Lamb ji ban enjeu la am ci Modou Lo? Ndaxte gis nañ ni que revanche yi bari na lool.
Waaw, làmb la dina wax soo yóbbante yegsi na dina wax ñun du ñu foowee am lu yàq métier, lu nekk métier la, te dañuy def làmb métier. Ba tax na man li may wax, am combat taxul may entraîné. Entraînement dama ko def métier, matin, midi, soir dama ciy nekk. Ba tax na incha Allah lépp lu ñu yaakaar moo ñuy may ndam, ñun ñoo ci te di am yaakaar bu baax Yàlla mi may ndam, incha Allah dinañu may ndam. Soo yóbbante léegi ah benn question.
L'enjeu du combat.
Loolu dara ma ne loolu dara ci làmb, incha Allah daa nañ yaakaar ni incha Allah bu baax a baax ak ñu liggéey, incha Allah la cinq lamb day ñëw, ñun Parcelles yëpp ñu fekk ko bu soobee Yàlla, amuñu ci xel ñaar, incha Allah.
Modou, 4 ans nga téye ko couronne bi, 4 ans compétiro, diggante bi blessure am na fi, liggéeyaat la. Naka nga liggéeyee pour revenir au top niveau? Wax nga ni combat bu nekk ak ni nga koy préparé. Qu'est-ce qui est spécial? Maanaam combat bi lan moo ci spécial ba nga ni sa combat la yow ci sa bopp, na ko gars yi bàyyeeg yow?
Waaw, mais waaye combat bi toll foofu rek moo tax ma ne combat bi sama combat bopp la, xam nga, te mooy li may wax rek, te damay sant Yàlla li may wax ci ubbeeku bi boo amee rek ñu sawar boobu ba léegi gis nga ñaari combat bu am Parcelles, te boobu ba léegi ñoo ngi ànd ak ñoom di leen accompagner. Ba tax na wàcc ñu ci géew bi, mais ñoo ngi doon compétir chaque fois, parce que ñoo ngi accompagner suñuy rakk, ànd ak ñoom di leen encadré, nekk ci entraînement yi, ba tax na ñoo ngi ci biir làmb.
Beneen bi ci des, Modou, lamb ji bëri na ay crainte, parce que ñu bëri ñu ngi xalaat ni ba ci bésu lamb ji sax am na ñuy wax ne lamb ji mën na yàqu, lamb ji mën na am violence, lu nekk ñu ngi koy wax. Les forces de défense et de sécurité ñu ngi sur le qui-vive. Démb rek ñu ngi amoon une réunion de sécurité. Alors li ma ko waxee woon keroog, vous êtes un leader, vous êtes nit bu nga xam ne kenn mësul a xam ci violence ak lu ni mel. Ban appel ngay lancé pour que lépp am ci jàmm, am ci salaam, yow ak ki nga xam ne yaay sa adversaire ngeen jàkkaarloo bëree, bu ñu tëjee barrière yi, lu waay mënal sa morom nga def ko? L'appel de Modou Lo en tant que leader.
Waaw, lu ñuy wax chaque fois rek, d'abord ñun Parcelles ñëpp dañoo xam ci civilisation, dañuy accompagner suñu mbër dem supporter ko, lu am ñu ànd ak moom ñibbi. Dañuy ñaax waa Pikine, di ñaax les amateurs yëpp, di leen wax sport Boole la, mais pas pour mu tàggale. Ku ànd ak sa mbër yóbbu ko, li nga koy jàppale mooy nga ñëw ci tekk ak tey accompagner ko, lu am nga ànd ak moom ñibbi. Ba tax na ñu ngi woo waa Pikine bu baax a baax a baax. Fii Sénégal la, lu nekk am na fi, lamb ju nekk am na fi, ci jàmm lay mujjee. Kon nañ ko commencé ci jàmm, ñëw si solu ba rafet, jour lamb yi ñu ñëw supporter suñu mbër. Yàlla moo ñu dem ñu ñibbi seen dox ndànk ñëw, waa Pikine dox ndànk dem incha allah. Di wax ñëpp daal, sport ak violence àndul, non violence à la jeunesse. Ñu dem ci lamb ja ci fair play incha allah, Yàlla may ñu ndam ñëwaat bu soobee Yàlla. Mooy gars yi, comme guddi na, ñu def dernière question, ñu ne ci leneen incha allah, parce que li fi nekk yëpp kenn mënu ko wax.
D'accord. Alors avant dernière question, balaa ñuy jox kenn fële, xaaral ma ñëwaat rek ci Modou. Léegi rek bi ngay introduire, doyen Aziz mi ngi koy wax ni ci terrain bi nga bëree woon ak sa adversaire ci wàllu mbapat nga daan ko. Modou Lo bi daanoon Ama ci mbapat ak Modou Lo bi war a dajeek Ama ci titre royal, lan mooy différence bi? Est-ce que c'est le même Modou Lo? Est-ce que am na évolution ci beneen côté wala ci yeneen fànn?
Ah, loolu tontu bi du sori, yooyu yëpp sama ginnaaw la nekk. Jàpp naa ne combat bi mooy sama premier combat. Ñi ma bëre ñëpp sama ginnaaw laa ko def. Dama jàpp ne bii mooy sama premier combat.
Jërëjëf Xaadim, guddi na waaye benn question daa mënta ñàkk. Ñu dajeeg Modou Lo ba def laaj ñu ko. Modou Lo, ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Parcelles. Ñu gis sa daje face to face bu mujj yow ak Ama Baldé. Ama Baldé xool la daan na bu xamoon ni état bii nga yor doo ko jaral buy ñàkk taw. Ndax bi ñu gisee loolu distance yow en tant que Modou Lo?
Aja Modou, maa ngi lay nuyu di la ziar. Man li ma lay laaj rek mooy rek Ama, ñu gis ni démb dafa ñëw, mais ba mu ñëwee benn baat la wax, couronne force. Couronne force boobu lan nga koy déggee?
Waa Fadel, sa question ñëwoon na ci sànq. Am na li nga xam ne waxu mbër la, waxu mbër la. Mbër mu ne boo jàkkaarloo sa adversaire dañ ko wax lu ko jéem a déstabiliser, mais duñu gone ci lamb yooyu ay waxu mbër la. Bàyyi nañ ko la tontu bi la 5 lay doon incha allah. Fat boobu wax dëgg ci yow laa ko déggee, ci yow laa ko déggee. Wax dëgg Yàlla, xam ne seen bi gis naa ay image, mais xaw ma sax lu mu wax vraiment. Mais yooyu yëpp dañ koy dugal ci waxu mbër la rek. Force loolu amul fenn. Yàlla may tax a fekk incha allah bu soobee Yàlla. Waaw, pour ñu yaatal jigéen buñ mënee jox benn kii wala yooyu noonu affaire gën a yaatu ah.
Modou nee na ñu jox jigéen ñi, ñu may leen ku mel ni wax Moom sedd na cër jigéen ñi.
Yaa tàggoo bare naan jigéen. Micro yaay ko xamal ne
Aca Modou, jërëjëf, maa ngi lay nuyu di la ziar. Modou xarañ Lo, nga toog 5 ans compétir, Ama toog 6 ans, ngeen daje, coow li bëri, macha allah.
Am waaw, yow boo fayee tamit boo branché du tax.
Yéen ñaar ngeen war a daje, ngeen nekk première fois ngeen war a daje arène nationale. Suuf si nekk, suuf si nee nañ dafa péex, suuf su góor la, gars yi nee nañ suuf si dafa diis. Nga ne Ama dama lay duma ba nga tëdd. Ama ne bu la teeloon gis doo ko jaral pour pousse passe ba ciy def daw. Modou, ndax say supporter mën nañu xaar couronne bi yàgg si yow, muy c'est la première fois, wala da ngay dem jébbal waa Pikine li nga xamante ne mooy couronne?
Waaw, boobu mooy dernière question. Merci.
Waaw, maa ngi dégg li nga wax. Comme toog naa lu yàgg wante ci at mi comme sama adversaire bu ko defee di wax, am na lu fi xewoon ci Sénégal, Ba tax na mbër yu bari toog nañ temps bu yàgg bëri wuñu. Ba tax na mooy li ma wax sànq rek, loolu ci dara. Ñooy woon gunge suñuy rakk ñuy compétir. Ba tax na ñoo ngi woon ci biir lamb temps boobu yëpp, tooguñu rek nekk ci stade wala ci géej gi, mais ñoo doon contact, ñoo doon def lépp. Te suufu arène nationale lu mu diis diis, suufu Parcelles ak suufu Lac Rose doon na diisee. Waaw, suuf si dañ koy dégg muy jooy. Waaye suñu doyen grand Aziz dafa bëgg moom it kii benn question moom mooy
Appel bi ngay lancé à l'endroit des supporters, nan la ñuy waajalee bis bi ak bu jour ba lan nga leen di dénk?
Waaw, li ñuy ci wax, wax nañ ko sànq, di wax rek ñëpp nañ ñëw ci discipline, supporter comme ni ñu ko xamee ñun waa Parcelles, supporter suñu mbër, ñaan Yàlla may ñu ndam ñu ñëwaat incha allah. Loolu laay dégg waa Pikine, ñu ñëw ci discipline, supporter seen mbër, lu am ñu def fair play ñibbi. Loolu laay ñaax ñëpp. Arabe ci comme rek. Waaw, d'abord di remercier waat assistance bi, toogaay bi yàgg na lool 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 lool. Ñoo ngi leen di masawu bu baax a baax, di wax lu ngeen di namoon supporters yi noonu lañ leen namee. Dañuy ñëw rek ci remerciement yi ñuy taxaw chaque combat ñu def, di ci jiital suñu kilifa ci Parcelle muy monsieur Amadou Ba, premier ministre, di ko ñaanal Yàlla, di nuyu Cheikh Oumar Anne, ministre de l'éducation nationale, di nuyu sama père Biram, di ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko tawfeex ba mu fëgg boppam mu ñëwaat si jàmm. Di nuyu Anti ko bu baax a baax encore, di gërëm Adama Faye bu baax, di gërëm Père Cheikh Cissé borom TM, di nuyu Ousmane Sy si Jesner, di suma rakk, sama xarit bu baax a baax, di nuyu Ngagne Diop da Sagana, coach équipe nationale, di ko nuyu bu baax, di ko ñaanal jàmm ak njabootam yëpp, di gërëm góor gi si bu baax a baax, di nuyu Pape Alioune Ndiaye l'international, di nuyu Youssou Ndoye bu baax a baax, di nuyu colonel Cheikh Tidiane Cissé, di nuyu encore suma douanier bu mag boobu muy lool, di nuyu Tahirou Sarr bu baax a baax bu Yoff, di nuyu Mansour Ba bu baax a baax borom Jàmbaar production ak papam Père Ba, di nuyu waa Parcelles 19 yëpp, 1 ba 26, rawatina unité 10 bu ma dëkk, ah, di nuyu waa Islo Kasuma, di ko ñaanal bu baax a baax li mu am yéene bi mu am ci li mu ubbi Parcelle bi, Yàlla def ko ci ndam. Di leen wax nag ku bëgg tenue africain bu baax bu rafet nekk fa dem, muy nekk unité 17. Waaye di nuyu Alé Mané bu baax a baax, di nuyu fans club bu baax a baax, ah, di ci jiital génération xarañ bu baax a baax, di nuyu waa xarañ famille, waa xarañ moo ñu boole, di nuyu waa Tmax club, di nuyu andi doole xarañ, di nuyu xarañ suñu fierté, di nuyu sama waa village ak waa Fandène bu baax a baax, di nuyu waa Taïba Ndiaye, waa Ñagga ak waa Yoff ak waa Lac Rose, di nuyu nag force de l'ordre yi kenn amul seen fay, waa Parcelles yëpp bu nekk 22 ak bu nekk unité 15, waa meeru Parcelles bu baax, di leen wax yombal bi lépp, di nuyu suñu Lamine Khombole, di nuyu grand Demba bu baax a baax borom KP, ah, El Hadj Diouf Copain Copain Pape Sarr, maa ngi lay nuyu, ah, di nuyu Assane Bey bu Mbey bu baax a baax, di nuyu bokkum borom CST, vraiment ku lim da ngay juum, mais maa ngi nuyu encore écurie Parcelles yi nekk fi yëpp, mbëru Parcelles yi am combat yëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam incha allah, ñu am combat Yàlla may leen combat. Du nuyu mafia 5 bi rek, ah, borom sayri maa leen nuyu bu baax a baax. Gars yi bëri loo jum dañ dul matal dem ak encore borom KP koy nuyu bu baax a baax. Gars yi di sàkku ñaan ci ñëpp, di wax Yàlla Yàlla may.
Waaw, di wax rek ne convoi bi mi ngi jaar jëm Canada. Ñi nga xam ne ñooy dem lamb ja ñëpp, nii la ñuy jógee gaz bi jaar yoonu Canada bi, dinañ ko sécuriser, kenn du leen laal. Bu ñu demee surtout ñu nekk côté Parcelles.